Ki nag mooy Ousmane Ndiaye, Ndiaye bu Sadio Mané. Moom moo doon photo ak Sadio Mané bay jooy jooy yu métti ba Sadio Mané jëloon numéro. Nga ne yow loo gis yow ci Sadio Mané tey ba nga ñëw Bambali tey?
Nee naa ko Sadio, soofoon naa nga safal ma ba ñëpp bëgg ma, ma xeeb woon nga yëkkati ma, ma ñàkkoon xorom lool nga def ci man xorom ba ñëpp di ma safoo. Sadio, uma sak fay, dama lay dénk Yàlla ak yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu sàmm la, aar la, wattu la. Waaye nag ci laay jaaree itam di nuyu ministre sport Matar Ba ak Aliou Cissé mi nga xam ne moo nekk ci sa bopp gaynde yi. Waaye itam di ñaan équipe nationale bu Sénégal bi ñëpp, ñu ci nekk ñëpp ànd ak Sadio Mané liggéey bi, saa borom dafa leen jàmm. Ñaan la Sadio su xorul bonul iñaanu jikko yam làmboo moo gën. Booy wax ci moom ay jaloore mën nga xëy di nit ba ngoon jot doo jeexal.
Ndeysaan.
Paas boobu bi dese na beneen paas.
Wallaay.
Ay Sadio.
Li gën a rëcc ci daal mooy Sadio dem dugal gi nga dugal ci biir néegu ndeyam.
Waaw, dugal na ma néegu waajuram mu jigéen, ma toog, yaayam toog, Sadio toog, ma waxtaan ak moom, mu waxtaan ak man, waxtaan ak man kaddu yi am solo. Wax dëgg Yàlla, dinaa ko topp ma la alal, topp ma la benn alal. Dama ko waxoon ne ko Sadio, bëgg gi ma la bëgg bu la.
Waaw, waajaa ngi ni nag Ndiaye no problème. Xoola jooyam, jooy jooy yoo ko may lii yëpp tey def na mu dara ndeysaan. TikTok am mbaa ngay wàcc.
Wallaay ndeysaan, ku ci bëgg a tàpp rek dama si Ndiaye no problème, zéro stress.
Wallaay ndeysaan. Oh, cey Sadio moo mën ni doon de. Fekkoon na nga sàppi loolu.
Nee naa ko fekkoon na ma soof, Sadio tax ma saf sap, fekkoon na ma réer, Sadio feeñal maay, toogoon naa kenn xamu maay, Sadio xamal na ma adduna.
Cey Sadio.
Kenn du Sadio Mané.
Socé.